Moo ma taxaw.
Dëgg la.
Gis nga jour bi ma accouché sama 9 mois de grossesse. Matar laa njëkk a oo ci lalu hôpital, lalu la ñëw tëdd am doom, ne ko Matar am naa doom 10 heures.
Dëgg la, dëgg la.
Adamo, Matar suba teel moo dugg moo 14 heures la Bas ñëw xool doomam. Mu toog 7 mois gisu la. Ma boole lu ma neex ak lu ma nakari ba ngeen ñëwaat sëyaatal ko, ngénte ko.
Yow c'est que yow ba nga toogee ci télé bi da ngaa wax lu rafet ci Bas, rafetal wax ay affaire télé bi. Ci la nit ñi jàppe, waaw.
Parce que duma wax lu ñaaw, xam nga tax maa ngi doon xool samay doom di rafetal ëllëg.
Waaw.
Mais Adamo, démb sama doom dafa dem kër Bass seeti papam, parce que xale bi da doon jooy ne dafa bëgg a dem ci papam.
Waaw.
Ma ne sama jànk bi na ko jël mu yóbbu ko mu dem. Tey ba ma toogee 18 heures ma yeewu, ma ne xaaral ma jëli sama doom. Ba ma demee ma taxaw, bañ naa ba duma dugg kër Bass ndax bañ coow.
Dëgg la.
Ma fekk fa benn xale ne ko wax ma ñu jox ma Matar.
Waaw.
Bañ ma indilee Matar, indi lañu ay yérem, ma xool ci yére Matar ni gisul takkul téere yi ma ko takkal, dañ ko dindi. Te Adamo, c'est la deuxième fois xale bi heure boo ko demee yóbbu kër papa ñuy dindi téere yi. Séeram dindi téere yi.
Loolu nag baaxul. Séeram boobu ku bon la.
Adamo, amoo droit takkal sama doom téere.
Am nga droit takkal ko téere kay.
Parce que Fatou Ndiaye moo nekk ci biir kër gi ak Bas ak magam bu jigéen.
Dëgg la, mais Fatou Ndiaye ci boppam, man Fatou Ndiaye ak Bas dañuy génn wala man moom laa comprendre, ñëpp a ngi koy wax.
Adamo, Fatou Ndiaye fu mu ne nii Bas day jël appartement, meuble yëpp moo ko jënd. Parce que lan, comme liñ doon def keneen, ma sœur bi li mu doon def ma jaay Fademba Jaara Bas dinañ ko fase wala ñuy takk, fu mu ne nii Fatou Ndiaye lañ jël. Waaw, man sax awma problème, boole nañ ma ba ma génn, mais samay doom dañ leen may jàmm. Adamo, sonn naa, gisuma ndey, gisuma kenn. Bas jiwu ma ko nii ci àddina.
Déedéet, déedéet.
Adamo, Bas dama sonn ci moom, ci benn néeg laa commencé ak moom tey ba mu am.
Ñaaw na, ñaaw na.
Tey Bas lan la mën a def fii di ma toroxal ndax ay Fatou Ndiaye.
Ay Fatou Ndiaye te xale yu ndaw, Fatou Ndiaye caga yu bon yi tekkiwul dara. Non, Bas moo ñàkk fayda.
Fekk ma ci buntu kër gi di ma saaga nay naan ma caga nga, Fatou Ndiaye di dégg lépp.
Kon ma nga yow fa ba nga demee fekk nga fa Fatou.
Fatou ci biir kër gi toog ak Bas ak magam, man ci buntu bi laa toog, kenn ubbilu ma.
Non.
Magam bu góor xam naa Bas ko oo ne ko yaa ngeen dag ko damay saaga. Adamo, Zé amul lu ma waxul, jàpp sama loxoy wañaar dem naa.
Nii la ko Zé def.
Non, Zé warut a def loolu, man Zé xam naa ko, Zé warut a def loolu de.
Nii la ko Zé def.
Zé def na lu ñaaw.
Nii, nii, nii. Bas daa woo Zé ne ko jaaraa ngi ci bunt bi, régler situation bi. Mu jàpp loxo Jaara bi weñ ko ba def ko nii. Barke Serigne Babacar Sy Zé. Léegi nag 72 heures yi na saf sàpp ci Zé ak Bas Thioune bu nu ko attan. Parce que Bas sama xarit la, mais mii du ma ci ànd ak nit. Parce que Fatou Ndiaye mi ngay doxaan, vocal yi des na de, maa bañ a teg lépp.
Yaa ngi dégg?
Des na de.
Zé, allo.
Ma ne dafa mel ne sa réseau bi baaxul, li nga doon wax man dégguma ci dara ci fin Waaw.
Waaw, réseau bi moo baax. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Xam naa Bas moo osé ne ko jaaraan ci buntu bi, Zé fekk ma fa, amul lu ma traité wul, naan ma caga nga.
Mais Zé warut a wax loolu, warut a def loolu.
Adamo, sama loxo yëpp la Bas la Zé jàpp.
Nii la ko def.
Mais loolu baaxul ndax Fatou Ndiaye mii xew ci démb.
Nii la ko def.
Waa, déglu ma, soo gisee ma Adamo.
Nii la ko def, Nii lañ ko def.
Adamo, soo gisee ma war la. Sama frère nga te jigéen laa te aw ma kenn.
Nii lañ ko def.
Bas du question que dama ko nopp, du question de dara, dañoo sikk ay njaboot.
Nii lañ ko def.
Moo tax may rafetal. Adamo, fii laa génn def sama émission, nga woo ma wax lu rafet, ma tontu la lu rafet.
Waaw, looloo tax.
Bëgguma sax di tudd.
Non, Sénégalais yi yàgg yàgg nañu wax Bas ak Fatou Ndiaye, mais kaa bi moom ba ma ko toppee laa xam ne kon am na lu ci laxasu.
Ci Seydina Mohamed, jaraloo ma ay fen. Instant bi ñu ngi koy jàpp di ko jee naan ko Bas yow lay takk. Chaque jour mi ngi kër Bas ba 8 heures.
Xoolal.
Nii nii daa jënd ay meuble pour Bas.
Xoolal loolu.
Léegi ni dugal na sax dama gaarwaale naan man maa man fitu ji jeeg ji, parce que nag dafa dégg coow, parce que mi ngi dégg ci kër gi, dégg ñu may toroxal, mu naan fitu jeeg ji, man la wax fitu
Mi nga ci biir kër gi dégg ñu koy toroxal. Lii dafa gudd ba mënuma koo eggale. Billaay, bëgguma sax teg lépp. Barki Yàlla, mais Bas Jaara ni mu la suturaawale. Bas Jaara laaj nañ ko ci yow mu wax lu baax. Ma woo ko téléphone mu wax lu baax. Loo koy jënde lu dul ay dóor, ay jàpp di weñaar loxam, boole kook ay nit ngir lan? Jigéen sëyatu leen, jeex na. Mais Jaara ku baax la, Jaara ku baax la. Fatou Ndiaye ab caga la, parce que Fatou ñag yee koy kat di ko financé, di ko jox xaalis, mu la ciy jëndal ay meuble. Lewul lëf li lay jaay man la jox nga koy kat comme ni nga koy katte la koy ñeneen ñi di katte. Ku katt jox sa monom. Fatou Ndiaye moo ñàkk fayda, du lëfal ndeyam. Sénégalais yi, li waral live bi nag mooy ngeen soutenir Jaara, nekk ex femme Bas, ngeen soutenir ko, parce que jigéen kenn waru koo toroxal di ko dóor. Lii dafa ñaaw. Nee na suba lay dem porter ji plainte. Lii daa ñaaw.
Jaaraa ngi nii, kii mooy Jaara. Léegi ma ñëw ci nin ko def, nin ko toroxale, nii leen ko weñaare loxo bi ba mu gaañu. Zé moo ko def nii, magu Bas bu mu bokkal ndey ak baay te mu ngande, moo ko def nii ci buntu kër gi, saaga ko, traité ko tous les noms, ne ko caga nga. Waaw, li tax ma def live bi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen soutenir Jaara. Fatou Ndiaye, xale bu ndaw caga, ñëw tas kër sëru Bastun bi moo féete woog Fatou Ndiaye, parce que ci biir néeg bi, néeg Bas fa lay fanaan, moo jënd meuble yi, kër ñoom Bas fa la nekk, suba ngoon ma nga fa kër ñoom Bas Cuun, fa lay Fatou Ndiaye di nekk. Léegi nag sëram moo ko xamal ne ko Bas yow lay takk. Léegi Fatou lu mu dem cagatu ji, da koy ñëw di ko jox Bas Cuun, daal di toog, ñëw di ko jox Bas Cuun, daal di toog, ñëw di ko jox Bas Cuun, daal di toog, ñëw di ko jox Bas Cuun, daal di toog, ñëw di ko jox Bas Cuun, daal di toog, ñëw di ko jox Bas Cuun, daal di.
Nga fa Fatou.
Fatou ci biir kër gi toog ak Bas ak magam. Man ci buntu bi laa toog, kenn ubbi lu ma.
Non.
Magam bu góor, xam naa Bas ko oo ne ko yaa ngeen dagg ko, damay saaga. Adamo G amul lu ma waxul, jàpp sama loxoy wañaar dem naa.
Nii la ko Zé def.
Non, Zé warut a def loolu, man Zé xam naa ko, Zé warut a def loolu de.
Nii la ko Zé def.
Zé def na lu ñaaw.
Nii nii nii, Bas daa woo Zé ne ko jaaraa nga ci bunt bi, régler situation bi. Mu jàpp loxo Jaara bi, weñ ko ba def ko nii. Barke Serigne Babacar Sy. Zé léegi nag 72 heures yi ne saf sàpp ci Zé ak Bas Cuun bu nu ko attan, parce que Bas sama xarit la, mais mii du ma ci ànd ak nit, parce que Fatou Ndiaye mi ngay doxaan, vocal yi des na de, maa bañ a teg lépp.
Yaa ngi dégg?
Des na de.
Zé, allo.
Ma ne dafa mel ne sa réseau bi baaxul, li ngeen wax man dégguma ci dara ci fin bi parce que Waaw.
Waaw, réseau bi moo baax. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Xam naa Bas moo oo Zé ne ko jaaraan ci buntu bi. Zé fekk ma fa, amul lu ma traité wul, naan ma caga nga.
Mais Zé warut a wax loolu, warut a def loolu.
Adamo, sama loxo yëpp la Bas la Zé jàpp.
Waaw, mais loolu baaxul ndax Fatou Ndiaye mii xew ba ci démb.
Nii la ko def. Nii la ko def.
Waa, déglu ma, soo gisee ma Adamo.
Nii la ko def, Nii lañ ko def.
Adamo, soo gisee ma war la. Sama frère te jigéen laa te aw ma kenn.
Nii lañ ko def.
Bas du question que dama ko nopp, du question de dara, dañoo sikk ay njaboot.
Nii lañ ko def.
Moo tax may rafetal. Adamo, fii laa génn def sama émission, nga woo ma wax lu rafet, ma tontu la lu rafet.
Waaw, looloo tax.
Wax bëgguma sax di tudd.
Non, Sénégalais yi yàgg nañu wax Bas ak Fatou Ndiaye, mais kaa bi moom ba ma ko toppee laa xam ne kon am na lu ci laxaasu.
Ah, ci Seydina Mohamed, jaral loo ma ay fen. Instant bi ñu ngi koy jàpp di ko jee naan ko Bas yow lay takk. Chaque jour mi ngi kër Bas ba 8 heures.
Xoolal.
Léegi daa jënd ay meuble pour Bas.
Xoolal loolu.
Léegi ni dugal na sax di ma.